Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique fi.
Ahmed, maa ngi leen di ziar, di ziar Daouda, di ziar, di leen jaajëfal waa jàllale ak ñi nga xam ne mooy Galsen Célébrité, de même que Feeling Dakar. Di leen jaajëfal bu baax, di leen wax ne teewaay bi teewaayu citoyen boo xam ne Benno Sénégal daf ko yitteel. Mën naa rek, mënoon naa déposer plainte ci turu kuréel boo xam ne moom laa jiite, muy Sàmm Sunu Mbatit, préserver nos valeurs culturelles. Sàmm Sunu Mbatit, boo demee du yëfi wolof rek wala yëfi nangam, séeréer baa ngi fa, joola baa ngi fa, ki topp ci man di ma Sakho ba mën naa ko ci tudd, ak ñi nga xam ne ña nga fa yëpp, waaso yëpp daanaka ñoo fa daje. Ñu yëkkati ay kàddu yoo xam ne nii dañ ko jël, te ki ko yëkkati nekkul rek benn nit boo xam ne daf ko yëkkati fenn wala benn journaliste boo xam ne da nga naan dafa juum. Ki ko yëkkati dafa def journalisme, door fa ñu dooree ci génne ci école yi, waaye dem def nekk reporter, nekk sax kuy présenter journal fu bare fari Canal Info ak yeneen ak yeneen, ba tey mu def yëfi boppam, doon di jigéen, doon yaay, doon nangam. Kon li muy def manees naa wax ne moo ko tey. Beneen bi mooy keroog bi mu ko yëkkatee, dañu toog, gis nga diggante bi kañ la ko yëkkati, ñaata fan ci tey, toog di xaar, defe ne am nañu réew mi, réew mi am na autorité yu mat ay autorité yoo xam ne bu luy yàq benn nopp réew mi amee, commençant par président de la République, parce que ñaari baat ñett mu ne la maa waatoon. Lan la waatoon? Mooy devant Dieu, devant la nation sénégalaise, je jure de remplir fidèlement la charge de président de la République du Sénégal, d'observer comme de faire observer scrupuleusement les dispositions des lois de la Constitution et de consacrer toutes mes forces. Teg ci sax ne de ne ménager aucun effort ci lan dem ba wax fa sax l'unité africaine, l'intégrité du territoire, yooyu yëpp day daal dugg ci biir. Soxna si nga xamee ne moo yëkkati loolu, su ngeen demee ci code de la presse article 18, te boo waxee code de la presse lan ngay wax? Code de la route am na, code civil am na, code de l'environnement am na, code minier am na, code, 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 code yooyu yëpp dañ koy sukkandiku ci li nga xam ne tey mooy constitution bi ak loi yi. Kon yooyu la président ne woon d'observer comme de faire observer. Président waxal nañu boppam sax ne su fekkoon ne damaa yem ci d'observer rek day mel ni man la, waaye comme de faire observer mooy da ngay observer, waaye boo gisee ne ak di wattu wattulu, bu ma toppee gi deful li mu war a def, yaa ko war a soññi ne ko nangam ak nangam. Bu policier bi bu deful li mu war a def, yaa ko war a soññi ne ko nangam nangam. Bu justice amul, comme lépp dafay daal di ñëw ci ndoddu président de la République. Beneen bi mooy surtout CNRA, CNRA bi nga xam ne mooy Conseil national de l'audiovisuel. Ñoom ñu ne dañuy sàmm benn réew mi, mbatiitu réew mi wala nangam ak nangam, nga xam ne bu dara amee dañuy def autosaisine. Bu yàggul gis nga ñu daal di jóg def mettre en garde ki nga xam ne mooy Walfadjri ci kan Cheikh Bara, te pourtant Cheikh Bara mënuñ laa indil fenn fu mu xottee worma wala nang, ndax nit ñi nag danañu jaawale ki leen tooj ak ki def lu leen naqari. Cheikh Bara def na lu naqari, mën naa def lu naqari président wala ñoom ñooñu wala CNRA, waaye tooñu leen, ndaxte ba léegi jaaru ko sàkk. Waaye am na leneen lu gën a fes, mooy loo xam ne bu yàggut la ma dal man kama ko seqal, di baay, di nijaay, di sëriñ. Bi mbir mi amee ay kilifa wax ak man, biñ waxee ak man ma xam ne juum naa, damaa jóg woo ko te na ma ko nettalee jarul ma ciy waxaat, lépp ñëw ci jàmm. Teewul CNRA jël def lettre, te bi muy def lettre mise en demeure di ko def Feeling Dakar mi ngi koy wax naan ko doonte nangam ak nangam, parce que dañ koy motiver, te teewul ñoom mise en demeure lañ ko def, deful sax mettre en garde comme Walfadjri. Beneen bi mooy ñu def, man gis naa télé yoo xam ne jamono boobu ñu wane nañ man dañ maa waroon a téene wala nangam ak nangam, maanaam nga mën cee déglu dàq. Am na télé boo xam ne dafa maa woo dakkal suñu collaboration ginnaaw bi CNRA defee loolu. Tey may mën a Ndour Faye, te man bu ma ko doon def mën naa ne invité la, man nga ne kay présenté, man nga ne nanga, waaye tey patron de presse moom moo ko def, yëkkati kàddu yoo xam ne dem ne jël ab ethnie di leen moomale mbir. Te yaakaar naa ne bu doon ethnie rek fii ay nit mën nañ ne Sénégal sax bu amee kuñ mën a wax ne moo tax nit ñi voteel diw, mën nañu ne diw mi nga xam ne ñoom ñoo bokk parti, parti ba dafa mix, amut koo naan ethnie, ethnie yi nangam nangam yëpp fa bokk daje. La preuve en est que man maa ngi nii Pastef laa àndal, moom laay fa laa bokk, moom laay kii, te pourtant maa nga fa di wolof. Waaye bu ñuy wax sax waxu ethnie, Surtout li nga xam ne soxna si moom la yëkkati kàddu yu ñaawe noonu, mooy mu ne ñu ngi ñuy wax ñu yéen séeréer si, bu ngeen watiwul seen nguur gi mooy gën a nasax. Du ne loolu nangam nangam nga moomale ko. Léegi nañu ñëw taxaw foofu, parce que nag su mbir amee danañ ko wax. Les séeréer tey dama jàpp ne lii dama déposer plainte, waaye buñ ci déggut procureur àddu ci, man danaa woote manifestation ak ñi mu naqari ñëpp, parce que am na ñuy def pétition, dañ doon xaar, xaaruma leen, parce que dama xam ne lii suñu bàyyee day sedd. Waaye bu boobaa danañ def manifestation, te manifestation boobu dama jàpp ne askan woowu mu jël tuutal, jàpp ne dañoo doyadi bay fekk Sénégal goo xam ne nation la, ñoom ñu leen di woo ci mbirum boddi konte ci biiru xeet, ñu leen ciy fekk si. Pour man kon dama jàpp ne askanu séeréer woowu ñoo ci war a ëpp. Lii dama leen ko defal, man dama jàpp ne ñoom laa ko defal, parce que nag Sénégal li réew yu bëri amut muy nation. Ñun avant ñuy nekk état dañu nekk nation, dale ko ca Tekruur. Tekruur boo gisee sénégalais yu bëri feneen, Tekruur mooy une partie de Fouta ak une partie de Waalo. Loolu moo doon Sénégal, li ci des yëpp amut. Dafa am loo xam ne les wolof ak les séeréer ñoom la ñu gën a xamee pratique boobu muy lakk daay. Xam naa da ngeen koy fàtte, yéen a ngi doon dégg Kouthia ñu naan ku lakk daay gi, muy tooñ kii Moustapha Niass. Da nga ko dégg ci wayu ngoyaan yi. Loolu mooy lakk daay. Ñoom bi ñuy génn di ñëw boor yi, ay gayndeek ay saafaandoo comme ñako la ko ba ni mu mel noonu la amoon. Léegi boo lakkee daay, rab yi dañuy, loolu la ñuy wax am rët la leen di def, moom la ñuy wax psychose, dañuy daw, duñ fa jubluwaat, nga daal di sanc. Loolu moo tax Sénégal di tas nii, di tas nii ba tey ñu daal di kii. Waaye ñun ñëpp daanaka ci côté bi ñu dëkke woon mooy fu ñuy wax Waalaaf Tekruur. Tey loolu buñ ko xamee ne tey wax nañ ko, moom mu yëkkati kàddu yooyu. Tey bu ñu doon wax ñàkk a boddi konte ci biiru xeet, il faut être sénégalais pour li xew Sénégal yëpp di fi xew te dara xewul. Waaye nag loolu am, kenn warut a yëkkati kàddu yoo xam ne dafay yàq loolu, parce que tey boo nee nguuru séeréer, luy nguuru séeréer, luy nguuru tukulóor, luy nguuru wolof la? Non, ma taxaw foofu sax. Wolof yi ñoom tey ñoom rek ñoo mënoon a taxaw ne wolof yëpp diw la ñuy taxaw. Damay bañ a def li ma, mais dama koy joxe exemple, parce que boo demee ci rapport ANSD ma nga fa, bu kum neex nga dem. 2023 bii, les wolof sont 53,5, pulaar 28,82, séeréer 9,6, joola bi nga xam ne tey mooy borom ka ca bokk di borom joxoñ bu baax bi nga xam ne lim joxoñ daanaka ci la sénégalais yëpp dem teg, c'est 2,9. Léegi yow nga fekk askan woo xam ne ñoom xooluñu ay boddi konte ci biiru xeet, parce que bu doon loolu la kon du am. Loolu il faut Sénégal rek la loolu di xewee. Lay xew ci yeneen réew amu xewut Sénégal. Léegi nag su amee kilifa goo xam ne dañoo bañ ba ci code bi, dem ci constitution bi, waaye defaat ci code de la presse, foo dem chaque fois dañ lay wax ne waru leen a discriminer. Demal article 18, dañu ne le technicien journaliste ak technicien des médias dafa war a maanaam respecter dignité humaine, waru koo boddi ci wàllu waaso, waru koo boddi ci wàllu ban ethnie la bokk, mooy ci wàllu ethnie, waru koo bokk ci wàllu sexe. Waaye wax sax lu gën a garaaw loo xam ne ñun ñii sax defuñ ko daal ne son orientation sexuelle. Loolu di loo xam ne dañ ko war a dindi, muy loo xam ne góor jigéen bi sax daf ko protéger waale. Maanaam góor jigéen bi tey ci loi bi boo ne ko woon nangam tey bu la porter plainte comme nii, dañoo war a woo kooku ne ko lu tax ñu koy wax nangam. Loolu nag niruwut Sénégal, ma koy wax ne na dañ, waaye daal di lay wax ak ci lépp loo xam ne nii ban nationalité la bokk wala nangam nag waroo ko cee boddee. Kooku jalgati ak yelleef, maanaam benn réew mi, jalgati code de la presse, surtout CNRA, surtout CNRA.
Dina ñëw ci CNRA, mais kaddu yi yow bi nga ko njëkkee dégg de waa nan nga ko njëkkee analyser par rapport ak li nga xam te ne moom moo di xëy na jàngat yu bëri yiñ ci jiboon?
Non, dama dégg kenn ku nekk di jàmbat. Man bi may débarquer keroog Feeling Dakar du woon sama émission, ñoom Bamba la. Bi ma ñëwee ma ne leen yéen li gën a garaaw te ndaw si wax ko waxu leen ko mooy boddi konte ci biiru xeet, wane ne ethnie sàngam, parce que loolu dama yaakaar ne ñàkk a xam Sénégal mooy tax. Mais nag man dama jàpp ne am na leneen lu muy liggéey lu bokkut ak lii. Man dama gëm ne loolu aspect politique la, bëgguma ko sax laal. Maanaam mooy loo xam ne tey lu ñu def loo ay nit jàppoon ne nangam dana am, ñu échec, moo tax ñuy laal fibre ethnique, te loolu baaxul, nañ ko teg ci suuf. Moo tax lii damay wax ma toppe gi muy procureur de la République mu wuyu ci plainte am bii CNRA, gis nga ko bii yaakaar naa mooy bu cybercriminalité. Waa ji nag dana ma signature am bu ma ko génnee ba koy wax foofu nag ne alkaati yi seen signature yi ñun ñoo ko moom, danaa ko respecté, du ma ko génne. Waaye dama koy wax fii ne ko Moom foofu mu toog comme président de la République, comme ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, nit ñi dañuy ñëw di def plainte. Plainte boobu bu ñu ko defee, ku mu neex tey bu ko journaliste bëggee exploiter, mën nañ ko exploiter. Mais comme ñaan na ma ko, mën naa ko koo may, waaye dama ko may pare wax ko ko. Bii ngi nii, ban la? Mooy bu parquet. Parquet bi ma déposé, waxuñ ma non, CNRA laa njëkkee. Tege parquet, tribunal mi ngi nii.
Donc da nga dem CNRA déposé fa lettre de dénonciation, dem parquet ak fii.
Dem parquet def ko fa, daal di ñëwaat fii. Léegi nag kon mooy li citoyen war a def, waroo fajal sa morom, ndax foofu gis nañ fa bis ku ñuy wax Adja Astu la xaw ma, ku doon liggéey foofu, masoon a yëkkati 7TV, am ci ñoo xam ne dañoo jóg dem ba fajaluñ leen ko, biñ ko bëggee taxaw mu naqari leen, ñu daal di dem jóg foofu envahir ko. Kon justice nay voilà.
Am na benn plainte boo fi njëkkoon a jubal jëm ko benn femme buy woote moom dafa bëgg Pastef wala dafa bokk Pastef. Amoon ay kàddu yu mu waxoon jëkko ci ngiru ci xeetu wolof, moom ay coow lu rëy lu mu fi juróon, mais dañoo gis ni booba léegi mbir mi amul benn avancement. Bii nag ki ko wax journaliste la, wax nga ko léegi. Ndax jàpp nga ne tey plainte bii nga dem yóbbu ko parquet, yóbbu ko CNRA, indi ko fii ci cybersécurité, ndax jàpp nga ne tey way topp gi mooy procureur dina def liggéeyam normalement, daal di autosaisir?
Bon, man de loola damaa def ne gisuma lu ko gën a garaaw, ndax kooku xam naa ko de bi muy nekk PDS ba nangam, muy Marie Thérèse Diédhiou, jiite woon ADEPMA. Du ku yeewu la, maanaam ci intellectuel lañ. Man daal Sénégal li ma jaaxal léegi mooy intellectuel yi ñoo gën a kannasu, maanaam ñoo gën a def yëfi maa tey, ñoo dàq yàq, ñoo dàq, ñoo dàq, ñoo dàq. Tey dafa mel ni maanaam kenn du leen laal, nit ñi mel ni dañu am complexe ci ñoom, mais man bokkuma ci. Bi ma ñëwee fekk naa ko mu waxoon kàddu yi ba pare, comme yaay ak doom, ma woo ko ne ko damaa doon dem Wakaam, waaye damaa wëlbatiku ndax sa kàddu yi, pour wax ko ne ko ndax sa kàddu yi, ñu ne ma dem na. Ma woo ko téléphone, jotuma ko, ma jot ko téléphone, mu woo ma à 15 heures nangam ak nangam. Ma ne ko maal doon woon. Ba ma ñëwee keroog bi ma ñëwee defaraat naa kàddu yi wax ko, ndeke daf ko seetaan, mais lim seetaan li ma wax ne comme li mu wax ni nangam nangam, loolu ko naqare. Mu ne ma yow la lu kii, mu ne ma loolu mooy sama xalaat te loolu laa gëm, dañ maa yare wolof yi rek ñooy saaga nangam nangam ak yooyu. Ba ngoon mu defaat beneen vidéo, ma yaakaar ne ñu yónnee ma ko, ma yaakaar vidéo bi xaj na bu muy jéggaloo la wala nangam nangam, mu dàbbaliwaat waxaat li mu wax. Liñ mën nag leen rek la muy porter plainte, waaye loolu comme ci wolof nga xam ne l'ethnie bi ma bokk, seen philosophie morale ñoom boo nangu na boo leen ñaanee wala boo baaloo wala bu la ay nit kiyee ñu daal di teg ci suuf wala nangam, waaye teewul dama ko topp. Bi ma ko toppee dem nañ ba inspecteur bi ki ma doon déglu, xaw ma inspecteur la xaw ma, wax na ma daal comme genre, ma ne ko deet du yow lañ tooñ, ñun nañu baalu. Bi ñu waxee ñu continuer bàyyee ko dossier bi, ñu dem ba bis mu woo ma naan ma clé bi, ma ne ko nag bu nee man la du maa koy defaat ci clé di leen ko def, am na fu mu nekk, def leen seen liggéey. Li ma déposé bu ne ànd naag clé, noonu laa ko defee woon. Léegi nag loolu moo am, man day damaa jàpp ne ginnaaw ñëwoon naa fi di wut yoon, joxuñ ma ko, moo tax man biñ ma procureur di woolu ñu dégloo ma gendarmerie, ma ne neexoon na ñu dégloo ma fii tey, bu boobaa ma wax ak ñoom. Bu ñu bañee daal problème am ci réew mi mooy yu mel nii nañu koy saafara, parce que mooy dëgg. Tey bu ma déggoon Maïmouna Ndour def ko ba pare pare daal di jóg jéggalu sénégalais yëpp, bi mu paree dajalu fi Cheikh Yérim, est-ce que dégg nga mu wax ci? Dégguma ko. Kon li mu def moo ko tey. Kon dafa mel ni ku ñeme dañ laa déey, ku ko déey lu tax? Bu fekkee ne Pape Sané wax na dara loo xam ne ni dafa laal nangam nangam, ñu jàpp te bu fekkee ne Saa Wolof wax na dara nangam nangam, ñu woo Lamine Daaru ñu woo. Kon dafa mel ni plat bi nga xam ne moom la président doon wax naan jub jubal jubanti, plat bu weex xàtt la te da ngeen ko consommé. Kon dafa am ñuñ koy jox maanaam mu weex xàtt ak ñoo xam ne ñoom la ñuy jox lem. Mbaa du Maïmouna Ndour daa bokk ci ñi ñuy jox lem.
Am na ñu ngi taxawaay Maïmouna Ndour Faye neexul waa Pastef, ñenn ci moo tax ngeen bëgg ko sonal.
Waaw, non, man li ma wax fii, est-ce que bi ma fi waxee léegi am na lu mu concerné waa Pastef? Yow xam nga ma ci affaire sàmm sunu mbatit ci ma fekk. Kañ la ñu xamante? Bi Ibrahima Diallo taxawee saaga wolof yi ne wolof rek kay fen, wolof rek mooy kàcc, nit ku ñuul moo yées ci li Yàlla bind. Soo demee Amérique sax nit ñu ñuul ñaa fa gën a torox. Soo ñëwee Afrique fii naar yi ñoom ñi nga xam ne borom der yu weex yi ñoom ñoo fi am nangam ak nangam. Bi ma ko jëlee booba procureur Amadou Diouf laa ko yóbbul, fu mu mujj? Kon man du tey laay nekk ci, dama ne la Pastef man culture bi, Ousmane Sonko sax bu waxoon ci culture bi daf may dégg. Ousmane Sonko mas na wax ne ma jàmbal fen ba ñuul. Le mot ñuul boobu dama def ne d'accorduma ci lii. Su koy non non, loolu loo ciy plainte, loolu wax la sa xalaat rek comme ni nga xamee ne ñoo ciy am.
Dama ne carrément, non, dama ne carrément nit ki su bonee bon na, saytaane na, nit ku bon la, lépp nanga mën a xase ko ko. Parce que Madiambal moom yaakaar naa maa ko gën a jéppi kuy jéppi ci àdduna. Mais nag am ñuulaayam wala nang nit ku ñuul du xase ñuul, loolu njuumte la lu ay nit di def. Nit bu ko waxee danañ xam liy njuumte. Mais boo tooñee lu mel nii nga def ko ci dëkk mu garaaw. Kon dama ne loolu lu ma ci jublu mooy Sénégal gi laa amut, Yàlla loolu la ma defal boog aw ma ci xalaatuma ne boog jàpp ma ne am naa complexe kenn koo xam ne jomb naa ma jàpp ne lii dëgg la ba du ma la ko wax. Loolu mooy li nga xam ne moo am. En tout cas daal nañ ci artu. Mënuñ ko, danañ woote manifestation suñ ko interdit, ma wax ko fii.
Ci côté médiatique bi, peut-être dénonciation bi nga def foofu ca fi nga xam te ne moom moo di ca ñii nga xam te ne ñoom ñoo artu ci lépp lu jëm ci wàllum média kii ne CNRA, ñooñu itam lan peut-être réaction ngay xaar ci ñoom?
Ah, la mu waxoon ci man wax ko ci Cheikh Bara Ndiaye, su fekkee ne loolu lañ fi tege. Man CNRA, man dama leen a mas a gëm, parce que tamit am na loo xam ne bu ko taxawee woon yenn jukko yu yàqu yi ak mbon yi, maanaam ànd sàmm jikko sax du exister. Su CNRA taxawoon ni mu war a taxawee, man dama jàppoon ne bu jub jubal jubanti ñëwee, arka la ñuy wax xaw ma bi nga xam ne moom la ñu booleeg presse bi ak yooyu, boobu la ñuy taxawal. Te buñ koy taxawal, mbokki ànd sàmm jikko yi dañ faa war a am toogaay, parce que seen neuf personnes yëpp daa mel ni tubay pàtte paate tepp ci bàll lépp daanaka ay les cinéastes xaw ma lan, les arts et lettres ak les médias ak nangam jël ci nag lu nekk daanaka ñoom la. Te ñooñu ñoom jë li nga ciy gis mooy ay valeur sàmmuñ ko. Dëkk bi daanaka li fi xew commencé di xew nii, am na loo xam ne bii nguur gu bees gi faloo lépp dane tekk, parce que saay-saay su fekkee ne dafa am lu bees lu xew, saay-saay yi dañ naan tekk di observer, di xool ndax jub jubal jubanti day wëy wala nangam ak nangam. Gis nañu daal ne léegi bu njëkk daatoo woon gis ñu naan la diw ñaari tur, dootoo gis nit di sol yëre góor jigéen. Barki démb ab waykat taxaw ne fii ci foire bi en plein concert, jël ay moromi rakkam wala ñu ko xaw a jege daanaka rakk wala bu ma dul wax doom sax di leen raay ci ku toll ni moom. Waaye yow bu fekkoon tey ab waykat bu góor tey moo taxaw xëccub xale bu jigéen, xale 16 ans, di ko raay, luy xew? Ah, kon féministes yi dañuy jóg. Mais kon fu mel nii tey bu fekkee ne jigéen ni ñoom moo taxaw tey di ko def ci concert di raay loo xam ne nii daanaka tey bu doon concert foo xam ne tey privé la wala discothèque la wala nangama naam, suñu yoon mën na cee bañ a nekk. Su génnee sax mën nañ ne ku ko génne la. Waaye foire ngay wax, nit di dem ànd ak doomam ak magam wala rakkam ak yooyu dem di def yu mel noonu. Loolu muy benn. Démb seetaan naa waykat bu góor boo xam ne zipp la sol. Moo tax bu ñu lay wax ay waxu binta mécanicien wala nangam ak nangam, bon, on peut pas vouloir quelque chose et son contraire. Tey niñ saay-saay soosu wala ñooñu nga xam ne tey dañoo asaru ni ñu taxawoon ragal daal ne fi ne nii jub jubal jubanti, koo yore loon bor mu gaaw fay la. Mais fi mu toll nii xoolal li commencé di amaat. Bu dee da ngeen a teg loo xam ne coalition boo xam ne la ko symboliser mooy kañ ko dénk ñu mën a wax ne am na lu ko épinglé. Non, foofu sax jaru ko, jaru ko dugg na fii, doy naa yem parce que.
Ndax yow bi mu la dalee da ngaa woo ki nga xam ne moom moo ko seqal nga baaloo ko mu baal la ak doomam bu góor. Ndax tey bu mayoon du fay jégaloo devant tout le monde, yow di nga retiré plainte bi?
Ah, luy tee man sénégalais la. Sénégalais li ñu ko xam mooy ci baax, jëlale, jéggale, mais baalu tamit day sincère. Est-ce que man damaa taxaw di yoon di def baalu lay am lay am? Damaa jël toor bépp ka këppoo ko teg sax ne su ma yeggoon ba am na ñoo xam dañoo ñëw agir ne dañuy dem porter plainte. Lan laa wax ne sama avocat sax soxlawu ma. Sama avocat ma woo ne ma déedéet, waxante wu ñoon man ak lii ceddo nga may ceddo, man laaju ma la xaalis pour défendre la. Kon ñun ay sénégalais lañ, ku jéggalu surtout jigéen dañ koy jéggal, mais est-ce que jéggalu na?
Avant wala?
Tax ma koy woo? Yow bu ma ko woowee lu ma koy.
Ah, ci en tant que njiitu sàmm suñu
Tax ma koy woo? Yëfi Mame Matar Gueye yooyu man dama koo soxla. Mag mu toog wax li nga wax wala nanga ma lay woo di la joxaat nan na lu tax maa bañ maa lànk.
Looy tëjee?
Jërëjëf.
Aja mi ngi noonu muy ceddo bi Salof plainte bi nga xamante ni daan na koy jébal tey fale ba mu jógee fi nga xamante moom mooy ca CNRA, jaar fi nga xamante ni moom mooy ca parquet tribunal, ñëw fii ci cybersécurité daal di déposer une plainte Ki nga xamante ne moom mooy la journaliste et chef d'entreprise bi nga xamante ne moom mooy Maimouna Ndour Faye jiite 7TV, ci kaddu yu mu jàpp ne moom Saa dafa jàpp ne que kaddu yi kat kaddu yu watti yu xotti kii war ma la jëm ci wàllum boddi konté. Mi ngi ñaan nag yoon def liggéeyam, di ñaan procureur daal di def li nga xam ne mooy liggéeyam, daal di autosaisir. Waaye moom nee na diggante bu ci Maimouna Ndour Faye jégaloo kat dina ko baal, retiré plainte bi. Mu nekkoon li taxoon ñu ne fi tey fii ci cybersécurité, Saa Wolof porte plainte ki nga xam ne moom mooy Maimouna Ndour Faye, nekk directrice générale bu 7TV. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ba ca kanam incha Allah.
Site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar,